Kenn ca ñoom dina ko nittali ci anam wu doy waar ak la nga xamante ne ji dund nañu ko. Leneen ci xibaar, danañu demit ca frontière u Guinée ak Sénégal, gannaaw dogal bi kilifa yu Guinée yi jël jëm ci ubbile boobu frontière. Ñu aju ci askan wa foofe, rawatina ña ca marché Jawbe ak it ña ca Dindéfélo, ana nan lañ ko dundee? Yaakaar lañu ci wékk boole cee kit noyyiwaat ci dogal bu ni mel. 100 doomi aadama yu manqué ñaar yi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci jamono yu màggalu Tuuba gi, takk der yi leen jàppoon ndax i tuuma yu leen gàll lu ñuy def te méngowul ak la ñu santaane ci màggal gi. Ñooñee tey ji xëy nañu taxaw ci tribunal bu Njaareem, ñu leen di àtte. Layo baak fa mu toll des na leen ci indil xibaar ci xibaaru digg bëccëg gi. Daañu wax it lu ñeel activiste ba ñu jàpp ca Agnam ga ca diwaanu Matam. Lañ koy toppee moo di post bu mu def ci Facebook, maanaam lu mu bind ci page Facebook am di ca song ay homme de tenue ca boobi le diwaan. Loolee kon la ñu ko jàppe. Mbokk yi, lii mooy taxañum xabaar yi. Buñ ko taxarñee ba noppi, danañu ànd ak Georges Déthié Diop ngir waxtaanee xibaar yi bi ci réew. Buñ ca noppee, dalal Cheikh Ahmed Tidiane Diagne ngir wàllu tàggat yaram. Danaa leen jukkilit as lëf yëglikaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji liñ ciy waxtaane moo di élection locale yi 2022 yi, investiture yeeg coow yi ci wala boog jafe-jafe yiñ ci tàmbalee nimiku ci yenn ci coalition. Ana nees koy lijjante? Moom la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ci njeextal xabaar yi, El Hadji Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokk yi, nuy leen rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi. Dooree xibaar yi digg bëccëg gi ak wiletis, mu di genn gaal gu yeboon équipe bu football. Gaal ga moo suux ca diggante Cuba ak Kafel nekk ca Kafountine. Liñ ci jàppandeegum ne bilan jamono ji moo di ñaari doomi aadama yu ci ñàkk seen bakkan, am na juróom-benn yu ca jëlee ay gaañu gaañu. Ñi nga xamante ne ji kon ñoom ñoo ca faatu ak ñi ci jëlee ay gaañu gaañu, liñ ci jàpp moo di ñëpp jigéen lañu. Jigéen ña nag, la leen dugal ca gaal ga mooy dañoo àndoon ak footballkat yi, demoon ngir doon leen supporter ji. Équipe bu Kerewan la, waroon na bokk ci phase départementale yu ODCAV bu Bignona. Gaal googe kon moo suux, ñaar ña ca faatu ñu génnee seeni néew, ña nga ñu yóbbu kon ca morgue bu centre de santé bu Bignona. Gendarmerie bu Jululu ubbi na ci enquête ngir xam ana kon lan moo ko sooke ak it luñ ci mën a am ne xibaar yu gën a yaatu. Leneen i xibaar yu gën a yaatu jëm ci congu gi nga xamante ne ji ñoo koy waxtaanee bu ba léegi, mu di ay jihadiste yu amal ak congu ca diwaanu Mali, ci ouest bu Mali sax la, ba juróomi sandarma ñàkk ci seen bakkan fi nga xamante ne ji kon fa la corridor bu Dakar Bamako di jaar. Liñ ci xamul woon moo di ca song congu kon ba muy am, am nay doomi Sénégal yoo xamante ne ji kon ña nga woon ca convoi boobee jihadiste yi bëggoon a sàkkal pexe. Ñu jàpp ne lu toll ci ay chauffeur yi camion, 11 camion sax ñoom la ñu jotoon a ciblé. Yàlla def kon ñu daal di cay mucc. Ginnaaw bi ca lañ leen yóbbu ca Kati foofe nga xamante ne ji kon fa la Babacar Fall jokkoo ak ñoom, ñi ngi koy nittali ana na yëf ya demee woon.
Saxaar si ba léegi mi ngi jolli ci camion yi nga xam ni dañ koo taal gannaaw conguk terroriste yooyu ñu njort ni kon ay terroriste malien lañu. 10 sëfaru Sénégal yeeg benn ak seen 10 apprenti ak benn yi, jooy rek moo leen dese.
Yéeme na lool sax.
Ñu songaate dañ fa sax faf fàtte yenn ci seeni ngànnaay. Borom camion Sénégal yi yor ci seeni loxo benn chargeur bu fees dell ki balu fetal.
Jël nañ ko léegi, maa ko forfait.
10 camion yeeg benn yëpp dañ leen a dóori bal ba kenn xamul lu muy nuru. Balla bari bokk na ci ñi doon dawal benn bi.
Dañu jékki-jékki rek génne ci àll bi yor ay fetal. Nombre bi dal ci sunu kaw nag plus de 100 et quelques personnes lan. Bi dalee ci sunu kaw, première oto bi la njëkk a dóor rafal, kooku daal di saaraan wàcc tali bi. Du wàcc tali bi saaraan, machine bi daanu. Bi machine bi daanoo, mu cëppeelu moom daal di daw. Bon, ñu ñëw ci deuxième oto bi, dañ ko dóor ay rafal. Bi ñu ko dóoree bal, roue avant yi toj. Léegi bi roue avant yi tojee, mu taxaw. Man maa doon troisième bi, après ci laa ko wër taxaw. Bu ma ko wëree, ñu dóor ma ay bal may ci sama buntu oto bi. Dóor ñan ci quatre bal, toj réservoir bi, dóor ci sama boîte bi aussi bal, wagon bi, machine bi ma sat woon fu ne ñu dóor fa bal. Ci laa taxaw. Bi ma taxawee, may daal di daw dugg ci biir àll bi.
Camion yooyu ay caterpillar la ñu yeboon, waroon ko yóbbu ca dëkk bu ñu naan Morila, diggam ak Bamako toll ci 250 kilomètre, waroon ko yóbbu ci bërëb boo xam ne dañ fay jeex or. Seen convoi bi nag, ay soldaar ak i gendarme Mali ñoo leen seqoon ngir aar leen, waaye juróom ci ñooña ñàkk nañ seen bakkan ci congu giile. Bu fekkee 20 sénégalais ak ñaar yi ñoom kenn ñàkku ci bakkanam, tiitaange mi ngi ci ñoom ba léegi, ndax nguurug Sénégal ba léegi waxul ci seen mbir, jéemu leen a wallu. Basile Mbeng, kenn ci dawalkatu camion yi.
Concernant autorité sénégalais yi, waxuñ ñu dara. Jour bi affaire bi amee, Jour bi affaire bi amee la ñu déggante ak ñoom, mais bu ñu déggante ak ñoom ba léegi amuñu benn information concernant autorité sénégalais. Amuñu benn information. Du moment où je te parle comme ça la, amuñu benn information concernant autorité sénégalais.
Cong gaa ngi amee ci dëkk bu ñu naan Sebabougou, diggam ak Bamako toll ci 200 kilomètre ak 27. Muy cong goo xam ni mi ngi am ci ëllëgug nemmeeku directeur général port bu Dakar amaloon ci yoon woowu ñu naan corridor Dakar Bamako, di yoon wu am solo lool ci koomuk Sénégal.
Babacar Fall, di it barab boo xamante ne ji fa mu amee doon na barab bu am solo ci Sénégal, rawatina ci port Ndakaaru, ndax foofee mooy buntu ngir kon mën a dugal marchandise baa nga koy génnee ci réew Mali. Loolee nag kon dafa jurug jaaxle ci kilifa yu port Ndakaaru. Des di déglu kàddu yi directeur cellule communication bu port Ndakaaru, di wuyoo ci turu Seydou Touré. Seydou Touré, ñu déglu ko ci jokkoom ak Babacar Fall.
Demoon nañu diggante le 22 ak le 26 septembre, jógee fi Dakar dem ba Bamako, jaarale ko par Diboli, jaar Kidira, jaar Kaay bu Bamako, parce que pour ñun dañu war a xam ne port autonome de Dakar, donte gaal yi fii la ñuy teer Dakar, waaye marchandise yi dañu dem ba Bamako jógee port, waaye aussi marchandise dañu jógee Bamako ñëw fii. Donc dañu war a xam diggante bi la fay xew ci wàllu kaaraange, ci wàllu sécurité. Yëg nañu aussi ci talaata ji passé, mardi dernier, amoon na benn attaque. Attaque boobu nag, dañu attaqué benn convoi, parce que foofu sorewul tellement frontière Mauritanie. Ma leen di yëgal ne zone boobu dafa bari attaque lool lool lool. Loolu moo tax il faut ñu sécuriser ko. Waaye attaque bi passé doon na am na yàqu-yàqu, mais amul benn bakkan bu rot ci côté chauffeur sénégalais, waaye am na bakkan bu rot ci gendarme malien. Loolu nag ñi koy ñaawlu. Boo gisee port autonome de Dakar aussi dem ci corridor bi, xam ci corridor bi, parce que effectivement suñu activité comme réew mi ak comme bi nekk diggante Mali ak Dakar dafa am solo lool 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 pour réew Sénégal, pour réew Mali. Loolu moo tax nag bi ñuy xool corridor bi, xam naa directeur général bi la daal benn rapport ci suñu activité port, xool nan la nguur Sénégal ak nguur Mali nu ñu war a lëkkaloo suñu doole pour que effectivement corridor bi mën a nekk bërëb boo xam ne dafa am sécurité, pour que effectivement njaay ak jënd bi mën a dox, pour que réew suñu ñaari réew yi naat.
Seydou Touré, directeur cellule communication bu port autonome bu Ndakaaru. Frontière u Sénégal ak Guinée gi tëjoon, kilifa yu Guinée yi jël nañu dogalu pour tijji ko. Loolee nag juruk féex ak yaakaar fu ca mel ni ca Dindéfélo, nekk kon ci diwaanu Kédougou. Li ñu gisoon daal moo di jaaxle gi, njàqare gi ñu amoon moom wàññeeku na. Lu ni mel it la askan way yeewoo ca jawbe di dund, ndax jawbe luuma ba ñu fay amal bokk na ci li gàddu koomuk diwaan boobu ci la ci ëpp. Abdou Diouf Junior.
Yaakaar judduwaat na, liggéey tàmbaliwaat ñeel ay doomu Guinée, ay junni ci ñoom. Ñenn ñi doon béykat, ña ca des ci wàllu njënd ak njaay la ñuy yëngu. Ubbi bu ñu ubbiwaat frontières yi diggante ñaari réew yi baax na ci ñoom, baax itam ci yenn ci ay gox fii ci Sénégal, rawatina Diaobé. Moussa Diaw mooy seen maire.
Marchandise yu gën a bëri yuy ñëw marché Diaobé, ñaari Guinée yi lay jógee. Donc tey su fekkee ne frontière bi tëj nañ ko, marchandise yu bëri yu doon jógee Guinée duñ ñëw Diaobé. Loolu daal vraiment dafay indiloon jafe-jafe yu bëri. Suñu tojee marché bi, suñu activité commerciale dafay wàññeeku bu bëri bëri ci biir Diaobé Kabendou.
Li ëpp ci koppar yi mairie bi di am, mu ngi koy jëlee ci luuma bu Diaobé. Moo tax ubbi bi ñu ubbiwaat frontière bi, maire bi nee na ngëneel yu bari la ci ñoom. Moussa Diaw.
Su fekkee ne marchandise ñaari Guinée yi, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ñëwuñu, flux bi dina tuuti, mais ensuite dinañ ko xam si suñu recettes yi, parce que suñu recettes yi yu gën a bëri si commerce buy jógee Guinée Bissau waa Guinée République lañ koy jëlee.
Ñoom ngëneel yi ñu ciy amee moom itam la ci waa Dindéfélo di amee, maanaam yokkaat seen koom gannaaw bi nga xam ne ubbi nañu frontière bi diggante Guinée ak Sénégal. Kii Kala Diallo mi seen maire di ñu xamal ni seeni koppar yu bari ci dem beeg dikk bi diggante ñaari réew yi la doon bàyyi ko.
Su fekkee transport amul diggante pays yooyu, taxe yooyu mënuñu ko jël. Jigéen Dindéfélo ñu transformation foño mat ay fin de yi, lépp fruits yooyu yëpp pratiquement Guinée la jógee. Activité yooyu yëpp nekkoon na ci arrêt quoi. Ouverture frontière bi importance ci ñun, parce que activité transport dina recommencer, commerce aussi dina recommencer.
Kii Kala Diallo di ñu xamal ni askan wi dëkk ci ñaari wàll yi ñoo nekkoon ci njàqare bés bu nekk.
C'est que population vraiment am na psychose. Su fekkee tëj nañ frontière bi, xam nga am na ay interprétation yu bari. Premier jafe-jafe la ñu amoon. Ni tey libre na léegi, ku bëgg a dem wala ñëw mën a def loolu.
Muy ca Ségou, ca Dindéfélo nga xam ne am na benn poste frontalier, muy ca jaww bi mi am luuma bi gën a rëy ci wàll wi. Jamono ji lu ñuy waajal mooy fexe ba taxawalaat koom gi ci gox yooyu le, gannaaw bi ñu amee peexum dem ak dikk ci seen teeyaayu bakkan.
Babacar Diouf, maa ngi lay nuyu, Babacar Diouf.
Mohamed, ñu may fay.
En direct ci xibaaru digg bëccëg gi, li ñuy waxtaanee ak yow moo di layoo bi ñeel 98 doomi aadama yu ñu tegoon loxo ci jamono yu màggal gi. Ku nekk ak lañ lay toppee. Tey jii lañ leen taxawal ci kanamu tribunal. Fu layoo bi toll?
Waaw, layoo bi fi mu nekk ni, Mohamed, mu ngi dem, ndax ñenn ñi ñu ngi commencé di comparaître ci kanamu tribunal de grande instance bu Diourbel bi nga xamante ni dañoo jagleel bésu tey bi lépp luy giraawaali boo xamante ni am na ñoo xam ne nii def nañ ko ci màggalu Tuuba bi. Fi mu nekk nii nag, lu ñu mën a jàpp mooy ñi ci ëpp ci wàllu tuxab sinébar lañ leen jàppe, te ñooñu ñi nga xam dafa am ñaari pàcc: ñenn ñi nga xam ne dañ ko doon tux ak ñi nga xam ne dañ koy jaay. Ñi nga xam ne dañ ko doon tux nag, seen pen boo koy xool ci 5 jàpp 10 la ci ay fan lay toll. Kenn rek la fi ñëw moo xam ne ni daal moom 3 weeru kaso lañ ko tëj, te nag moom da doon jaay li nga xamante ni moo di cinéma ci màggalu Tuuba bi. Yeneen pen yi nag, fi mu nekk ni tàmbali na. Ñi nga xamante ni ñooy accident yi, am na ñoo xam ne nii am nañu ci ay remise de am na dañ leen dispensé daal, teguñu leen benn daan, ndax ñoom accident yi nga xamante ni def nañ ko, naam am nañu ci ñàkk seen bakkan, wante du ñoom ñoo ko sooke, mooy moto yi nga xamante ni ñoom ñooy daw, ñoo leen di wutali yenn saa yi, wala sax mu doon ay camion yoo xam ne nii dañ leen di mbëkk. Ba am na kenn koo xam ne nii moo yoroon car bi nga xam ne 15 nit ñoom ñoo ci gaañu woon, ba kenn ki mujj ñàkk bakkanam. Kooku tamit dañ ko dispensé de peine, ndaxte nañ tribunal bi dafa gis ne daal liñ koy toppe moom defu ci lenn, dañ ko sooke li nga xamante ni moo di accident boobu. Ñeneen ñi nga xamante ni nag am na yenn xam ne bi ñuy gën a xaar mooy ki nga xamante ni moo taxawoon ci résidence Khadimou Rassoul di def lu gendarme, ne sol yëre yi gendarme, ne moom daal gendarme la taxoon muy solal yenn nit ñi. Kooku tamit tribunal bi war naa yi yàbbi ci mbiram. Wante li ñu gën a mën a nemmeeku fi mu nekk nii nag moo di mbir yi dafa mel ni xale yi ñoo ci ëpp seen at daal. Booy xool, Mohamed, booy bu fa waasoo bu weesoo 40 daf caa yem net rek nga xamante ni moo jaaxal nit ñi. Xale yi daal ñoo gën di def musiba fi nga xam ne mooy Sénégal fi mu nekk nii, Mohamed.
Babacar Diouf en direct ak ñun ci tribunal grande instance bu Njaareem. Daañu ànd ak yow ci suñu yeneen jotaayu xibaar, xam kon ñooñee ñu taxawal tey ji ci kanamu tribunal, ana fan la seeni mbir mujj. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Activiste bu ñu teg loxo ca Agnam, diwaanu Matam la, Amadou Sall, ñu gën koo xam ci Mathiar. Moom la tax ñu jàpp ko, nee nañu moo di benn post bu mu publier ci page Facebook am. Ca page Facebook ba la bind ay kàddu yoo xam ne jàpp nañu ci ne daal dafay xotti wor may takk der ya ca Agnam. Ali Bandel Ñang.
Mathiar Sall, ñu gën ko xam ci forces armées, moom mooy activiste bu gën a siiw ci diwaanu Bosoya bi fare ci biir département bu Matam. Xale bu góor bi fekk baax ca Agnam, dañ ko daal di jàpp, mu fanaan ci loxo gendarmerie nationale. La ko waral nag, ci ay xibaar yi nga xam ni taataan nañ ko, gestu ko itam bu baax a baax, ci biir page am Facebook dafa am ay bind yu ñu fa bind muy accuser élément gendarmerie ya nekk ci Agnam ni dañoo nekk corrompu, maanaam dañoo nekk ñoo xam ni dañ leen di ger. Mu daal di ci jiiñ nag kilifay dëkk ba, ba tax takk dari bi ñu ko gisee ñu daal di ko yebal ab convocation. Ba mu yeggee ca brigade ba rek lañ ko ne nipp téye. Waaye bi xibaar bi jollee ci biir dëkkub Agnam, takk dari kon mujjee ko jëlee ci ab oto, daw ak moom ba brigade bu Ourossogui bi nga xam ni fii sax la mujjee fanaan. Bi ñu yeewoo nag, yëg nañ ni mu ngi ci oto, ñu koy jébbal tribunal régional bu Matam fi nga xam ni war na faa dajeek procureur bi ngir ñu xam ana fan la mbir mi nar a mujjee. Mu di ab affaire nag bi nga xam ni diwaanu Bosoye bi yëpp moom la ñuy waxtaanee boobu ba léegi. Ci xibaar yi yeneen yi nga xamante ni itam taataan nañ ko, moom xale bu góor bi nga xam ne ab activiste la, moom weddi na kaddu yi, maanaam propos yi nga xamante ni bind nañ ko ci page am Facebook, jëm sax kon bay accusé ni am na ñoo xam ne dañoo piraté kontam ak ni mu munta demee. Ñu wax ni moom fi mu ne mbir mi moo lëmbaaji diwaanu Matam, moom la ñuy waxtaanee fu ne. Te nag ñuy xaar ana lan moo nar a tukkee dajam ak procureur bu Matam ngir ñu mën a xam ban suite la ñuy jox mbir mi le. Ci fàttali nag, moom sax di Mathiar Sall jotoon naa jokkoog mbooleem ñi fi toogal ëttu taskatu xibaar yi diwaanu Matam ci ab conférence de presse bi mu namm amal dimanche gi ñu jëm ca Agnam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ña fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel, coowal suuf lu wundiwaat ca diwaanu Sédhiou mooy coowal suuf li doxoon ci diggante UCAO di Université catholique de l'Afrique de l'Ouest ba ca Kubalang, diwaanu Casamance la, ak collectif gi jaboote ñi nga xam ne ñoo moom suuf sa foofe. Coow la dafa wundiwaat ginnaaw ay at yoo xamante ne ji dégguñu ca woon ñu wax leen di. Coow la mooy préfet bu Bignona moo jël dogalub jël 20 hectare ca suuf soosé jébbal ko kilifa yu UCAO. Loole nag la collectif bi ne duñu ko dégg, ba tax ñu fas yéene soobu ci defante ngir ñu joxaat leen seen suuf. Lamine Ba.
Bi muy tijjiwaat dossier bi nga xam ne moo ngi tukkee ci coowal suuf bi dox diggante Université catholique de l'Afrique de l'Ouest ak kuréel bi nga xam ne ma ngay ëmb ay nit ñi fekk baax ci Kubalang di bañ ko laal seeni suuf, préfet bu Bignona jublu na ci dossier bi nga xam ne moo gën a jafe, mu jëm ci wàllu xëccoo suuf ci région bi Ziguinchor. Ay at a ngi nii dogal bi nga xam ne préfet bu Bignona jël na ko, fas yéene jox lu toll si 20 hectare université bi. Kuréel bi ëmb ñu bañ ko laal seen suuf ca Kubalang ñoo bañ lànk ne loolu du fi amee. Fantama Di Tamba moom mooy secrétaire général collectif bi te moo yore seeni kaddu.
Ñu ne ko ñu lànk, duñ ko mës a def, duñ ko mës a nangu, parce que lu si amoon ay njujaaj si affectation bi ay. Donc loolu moo tax population bi bañ. Mais tey préfet bi ñëw mercredi bi passé, le 22 bi, bëgg ñu jaay doole, mu ne moom dina jël suuf si forcé joxe, delloo lu si des. Donc ñun loolu dañ ko ñaawtu. Joxe na cadastre ordre ak maire bi ak sous-préfet bi ñu mën a délimiter suuf si. Bëggul waxtaan, nee na moom dina ko def parce que la force revient à l'État.
Collectif bi ëmb ñi nga xam ne dañuy bañ ku laal seeni suuf nee nañu li nga xam ne préfet nam na ko fa amal duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te bëgg nañu kilifay dugal seen loxo ci dossier boobee balaa ma juri musiba.
Démarche boobu neexuñu, duñ ko mës a nangu. Donc fii tey lépp lu si mënta am, il est le principal responsable. Ñu ngi oote gouverneur, ñu ngi oote président de la République, ñu ngi woote les personnes de bonne volonté nañ si wax. Fekk nit dëkkam bëgg nangu suufam ak doole, mësuñu ko gis fenn.
Taxawal Université catholique de l'Afrique de l'Ouest fa nga xam ne nag moo di Kubalang jur na coow bu baree bare ci gox boobee, ndaxte askan wi ñu ci bëri ànduñ ci. Ba tax na jamono jooju ba léegi ay at a ngi nii université bi dafa mujj woon taxawal liggéey ba. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Dolli ci ne Lamine, jot nga jokkoo kon ak préfet bu Bignona ngir mu indi kàdduy leeral jëm ci tuuma yooyee collectif gi gàll ci ndoddam. Li mu jox moo di mbir la moom dana ci indi ay leeral fileekub diir. Lu ñeel woppi Covid 19 gi ak ñàkku gi ñu ñàkku ngir aaru ci, tolluwaay gi moo di seetlu nañu ne ci centre de vaccination yi na nit ñi daan bare ngir dem di ñàkku ji, yëf yi dafa wàññeeku, wuuteeg lool ci jamono nga xam ne da nga daan rang ba sonn ngir mën a dem ñàkku ji. Loolee nag li tax askan wi daanaka xaw ci bayliku mooy dañoo gis ne wopp ji day dellu gannaaw, mi ngi kon di dellu gannaaw ndànk-ndànk ci réew mi. Reportage Awa Mbaye.
Piscine olympique nekk ci biir quartier Point E ci Ndakaaru. Boo duggee ci biir terrain ba, amul kenn, xanaa ay agent de sécurité yuy saytu bërëb bi. Waaye boo yëgee ci étage bi, di nga fa fekk ñaari nit, ñoom ñooy toppatoo ñàkk yi. Ñuy jàkkaarloo nag ñaari rangée chaise plastique yu marron, waaye amul kenn ku ci toog ndax fii amul nit, amul rang. Booy ñàkku, ay simili yu néew rek la lay jëlal. Mademba Gueye moom mottali na ñàkkam ba noppi.
Dama ñëwoon def sama deuxième vaccin Sinopharm. Waaw. Feebar bi ba léegi mu ngi fi ci dëkk bi moom. Mais bàyyeeko bi moom moo dul yoon. Ba ci biir kaar yi sax ñuy bu may dugg damay gis même masque sax solo dañ ko waaw.
PMI bu Médina fii tamit amul benn buuxante, nit ñaa ngi dugg di génn di ñàkku normalement. Place de l'Obélisque moom faf dañoo teggi tànt ba, amatul bërëbu ñàkkukaay. Docteur Ndaw jiite centre de santé bu Elisabeth Diouf bu Gueule Tapée di wax lan moo waral nit ñi daanaka damatuñu ci bërëb yi nu tekk ngir ñàkku.
Comme nit ñi léegi déggatuñ ni que cas yi bari na, donc dañuy xaw a bàyyeeku tuuti, tiitaange bi nekkoon ci ñoom xaw a wàcc. Moo tax ba ñu bari dematuñ probablement ci centre de vaccination yi. Mais dafa am leneen lu ci xew tamit, mooy ni que ñi nga xam ne ñoo njëkkee, parce que ñoo gis rek dafa am ñoo xam ne ñoo gën a farlu, ñi gënoon a farlu dem nañ vacciné wu. Mais li ci des mooy ni que beneen liggéey la bu rek bu ñu war a def pour gën a sensibiliser ñi nga xam ne ñoo ci des pour ñu mën a dem vacciné wu.
Sénégal nag am ñàkk yu doy ci waxtu wi, waaye jafe-jafe bi mooy nit ñi damuñu ci bërëb bi jël seen dose. Lii nag mën a jur ay jafe-jafe ndax stock yi dina fi toog, jëfandiku bi wàññeeku bu baax, mën a jur ay yàqu-yàqu.
Tàng wit la dëkk bi def jamono jile fépp nag ci réew mi, loolee foo dem am ca takk. Lu ni mel tax kon fële ca diwaanu Ndar, ñii di médecins yi di sàkku ci askan wi nga ñi nga xamante ne ji kon dañoo magal, maanaam ay mag lañu, ak ñiy dundeek feebaru xol, ñuy bàyyi xel bu baax a baax seenu nekkin ci jamonoy tàngoor wile. Reportage Ousseynou Diop.
Tàngoor bi Sénégal gi yépp la lëmbee, ci diwaanu Ndar géej itam naka noonu. Pape Niang taximan la, moom nee na lii di tàngoor bi seen liggéey sax daf ko yàq.
Waaw, tàngoor yi moom fan yi moom sonal nañ lool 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 lool. Tàngoor yi moom sonal nañ trop trop trop. Feeñ na suñu liggéey sax, daf si feeñ bu baax a baax. Am na heure yoo xam doo mën daw sax, il faut nga gaare ba mu xaw gilli nga doo commencé continuer daw. Mais tàngoor mu wax dëgg Yàlla sonal nañ trop.
Waaw, ngeen koy gérer?
Daouda Der moom ci kàddoom, tàngoor bi la mu yàq bare na, rax ci dolli sax moom ci këram ventilo bi bu xasee ba wàcc du ko fay.
Va yii guddeeg bëccëg sama ventilo du fay. Su ma xasee wàcc 8 heures, su may xëyaat 7 heures lay fay. Sunu borom moo nu ko teg.
Ci kàddu ko docteur Demba Sarr bi ne ci hôpital Ousmane Ngom, tàngoor bi ñi muy gën a lor bokk na ci ñii di màggat ñi ak ñi nga xamante ni dañu am feebar.
Gën a am ay conséquences muy ñoo xam ne dañu am seen âge dafa sori, ñoom ay feebaru cardiovasculaire wala ay maladies respiratoires ak yu mel ni ki noonu. Benn dina yokk li nga xam ne si ni mooy entrée bi ñuy entrée maladie ci service yi, dina yokk ay feebar yi nga xam ne si ni ñooy am. Donc forcément mën na dem ba ci taux bi nga xam ne si ni mooy décès yi. Soo nekkee ak mag wala nga nekk feebar ci période tàngaay, de ko bàyyi xel, di ko may bët.
Ndar géej nag tàngoor yabu ko woon lool, waaye jamono ji ak changement climatique bi la ñu gën a nemmeeku mooy ay jafe-jafe yu bare lay askan wi di am. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM bitim réew.
Ba benn waxtu demee ba fekk 21 minute, Georges Déthié Diop la ñuy ci dalal. Maa ngi lay nuyu, Georges.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Njiitu réew France ba woon di Nicolas Sarkozy tëj nañ ko atu kaso, at mu muy tëdd mbirum Bygmalion gi moo ko dab.
Liñ ko doon toppee bokk na ci financement illégal, financement bu jaarul yoon campagne électorale bu élection présidentielle 2019. Moom nag nee na dana def appel ci penam boobee nag dañ koy bàyyi mu nekk këram waaye nekk sous surveillance électronique. Leeral yeeg Ana Rocha.
Ki koy layool Thierry Herzog moom moo daal di xamle ne njiitu réewu France ba woon jël na dogal ne dina def appel ci condamnation bi nga xam ne tribunal de Paris moom moo ko daal di joxe ni ki alxames ji ci suba. Mu xamle li ni mel nag gannaaw bi mu génnee ci salle d'audience bi. Moom Nicolas Sarkozy nag teewul bile audience. Présidente tribunal bile bi muy def lecture jugement bi, bokk na ci kaddu yi mu yëkkati moo di njiitu réewu France ba woon dafa wëyal di organiser ay meeting donte ne dañ ko avertiroon ne mu ngi ci yoonu dépassé montant bi nga xamante ne moom la ko yoonu France may jëm ci wàllu campagne électorale. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci présidente tribunal bile, Nicolas Sarkozy moo tey bañ a amal benn contrôle ci dépense yi nga xam ne moom la engagé ba tey ci campagne présidentielle boobule. Daanaka sax ci dossier Bygmalion bile, Nicolas Sarkozy liñ koy gën a tuumal kon moo di mu daal di dépassé lu ëpp 20 millions ci ay euro koppar yi nga xamante ne moom la ko yoonu France may ci ay dépenses électorales. Kon tey jii daan bi nga xam ne moom la tribunal de Paris tekk ci kawam weesu na nag réquisition bu parquet bi, ndax parquet dafa proposé woon ñu tëj ko 6 weer yoo xamante ne du ko tëdd. Bii nag mooy ñaareeli condamnation Nicolas Sarkozy ci diir bu gàtt. Weeru mars gi lee weesu rek, moom Nicolas Sarkozy dañ ko condamné woon prison ferme ndax guerre ak trafic d'influence, ñu naan ko l'affaire des écoutes, ci beneen dossier.
Anna Rochalita Lopez Faye, jaajëf Georges. Xibaar bi yi dañuy wutali Côte d'Ivoire. Enquête boo xam ne ubbi nañ ko jëmee ko ci ministre Kouadio Konan Bertin, moom mbirum viol la ñu koy tuumal.
Yoon ubbi ci ab l'enquête. Mbir moomee nag ñu ngi ko siwal altine gi ñu weesu ca réseaux sociaux ya. Ab benn artiste mine ivoiro camerounaise la, maanaam cosaano Côte d'Ivoire ak Cameroun, moo ne ab collaboratrice Kouadio Bertin la woon, déposé woon plainte nag teg ko ci ndodduk ministre ba ne de ko sakku. Loole nag mu ne weeru avril ga ñëw weesu la woon. Ministre ba nag àdduna ca mbir ma. Kouadio Konan Bertin ne moom daal amul la mu cay xalaat ndax deful dara, teg ci itam porter plainte ndaw soosu nga xamante ne moo koy jiiñ wàllum viol.
Guinée, kii di colonel Mamady Doumbouya mi jiite soldat sa jël nguur ga foofe, moom colonel Doumbouya suba lay def prestation de serment.
Moom lieutenant colonel Mamadou Doumbouya danañ ko investir njiital transition ba ci ab cérémonie bi amee ca palais Mohammed V ca Conakry. Mu nar a jël nag officiellement fonction diir gi nga xamante ne kenn xamul ñaata la laata ñoo joxaat civil ya boppuk réew ma. Colonel Doumbouya ak comité militaire bañ fa taxawal gannaaw putsch ba, ñoom daal nee nañ bëgg nañoo organiser ay élection yu jaar yoon, ay élection yu démocratique yooye bañ ba tax ne buñ génnee ci yooyee élection daañu jox nguur ga ñi nga xamante ne ñoo di civil wa. Waaye diiruk transition ba ba léegi kenn xamul ñaata weer lay doon, ñaata at lay doon, donte sax waa CEDEAO ñu ngi leen di gësëm.
50 doomi Afrique yu jaaroon ci géej gi teeree ji Italie xittali nañ leen.
Démb la bateau humanitaire bii di Go Parents wàccee 60 nit, ay góor ak i jigéen, bokk ca benn bébé ca Augusta. Benn ci ay Bés gannaaw bi ñu leen walloo ca waaxuk Libi, navire ba nag mujjee am ab autorisation ngir wàccee doomu Afrique yooye foofu ca Italie. Kilifa yi Italie nag ñoo leen jox googee dogal. Ca Algérie, ministère des Affaires étrangères dafa convoqué démb ambassadeur bu France. Loole nag ngir ñaawlu dogal gi France jël ne day wàññi visa yi nga xamante ne da koy jox ñi cosaanoo ca Algérie. Algérie la ñuy jeexale ba léegi, fa la ñuy des te fa la ñu jeexale, ndax door nañ démb di produire ay ñàkk yi xeex Covid 19. Loo yu njëkk yu Coronavac boobee, version algérienne bu Sinovac, ñu ngi ko defaree ca Constantine. Waaye nag li ci leer moo di benn, maanaam daal matière première ba Chine lay jóge. Kon ñoom Sayda di groupe pharmaceutique Algérie boobee, la muy def daal moo di li ñu duppee remplissage aseptique, ni ko Égypte defee.
Maanaam day duy flacon yi.
Ay flacon yi, waaw.
Ñoo leen di duy. Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Bàkk ba jib na, tàggat yaram gi lay yéene ñu ciy dalal Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Aca ñu dooree ko ak mbiri Paris Dakar, ñuy gën a kon renforcer seen jëflante di coopération ba ko jaaree ci Jeux olympiques yi, ngir kon mu doon Jeux yu ñu am ndam.
Waaw, yu mucc ayib. Jàppaleen nag Paris ñoom ci atum 2024 ñoom ñooy organiser li nga xam te ne moo di Jeux olympiques yi. Sénégal 2026 Jeux olympiques bu ñu jagleel ndaw yi di Jeux olympiques de la jeunesse. Ci yoon googule nag ñaari comité yi dañoo daal di jokko, jaarale ko ci mbir mi nga xam te ñu ngi ko tuddee Alliance Jokko. Ñoom nag tey ji ci suba gi sax ñu nga doon amal jano ak way taskatu xibaar yi ci teewaay Soda Thiam.
Alliance Jokko mi ngi amal ñetteelu réunion de coordination, mu di partenariat boo xamante ni dafay lëkkale acteurs yu Jeux olympiques Paris 2024 ak yu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Vincent Pasquini moom mooy coordonnateur bu Paris 2024.
Il y a plusieurs choses. Am na mbir yu bari yoo xam ne dina ci dugg, ndax booy xool Paris 2024 mooy njëkk a ñëw, kon nag dinañ ci amee expérience ñoom waa Sénégal. Am na ci itam ay nit ñoo xam ne dinañ dem ba miin yëf yi, dinañ mën a kon weccee xam-xam yooyu ak Dakar 2026. Suñu naataango yooyu dinañ ñëw fii ngir jàppale leen. Dinañu waxtaane thème yu bari mu jëm ci wàllu jumtukaay yi, jëm ci wàllu xam-xam bi.
À 2026.
Naataangoom bu Jeux olympiques Dakar 2026 nag moom nee na rafetlu na alliance gi de, waaye itam liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ba fi ñu àgg tey jii. Ibrahima Wade.
Fexe na tam ba tax aujourd'hui muy stade yoo xam ni xëy na fàtte woon nañ leen, muy mel ni Iba Mar Diop, nga xam ne bu ñu ko réhabilité mu dolleeku ci li nga xam ne gouvernement mu ngi koy def, dina tax ñokk li ñuy wax offre d'infrastructure sportive pour la jeunesse mu gën a bëri. Piscine olympique bi nga xam ni tam moom rek la ñu am aux normes olympiques, ñu ñoŋalaat ko ba mu gën a mucc ayib, ak yeneen yu mel ni caserne Samba Diéry Diallo. Tas ci dëkk bi yëpp ay infrastructure sportive yi de proximité. France dafa am li ñuy wax INSEP, maanaam benn institut boo xam ne ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu am médaille fa lañ génnee, te ku fa dugg buñ la defaree ba noppi, boo demee jongante da nga fay jëlee ndam. Ñu dem def un partenariat ba ñoom ci semaine bi gannaaw ñëw nañu Sénégal formé fii directeur technique nationaux yi, jàngal nañ leen nan la ñuy defee détection.
Ña nga xamante ni ñoom ñoo di acteurs yi nag, ñoom jamono ji xamle nañ ni daañu wëyal seen feuille de route, waaye itam gën a bàyyi xel li nga xam ne moom moo di infrastructure yi. Loolee yëpp itam daan ci dolli ab caravane JOJ ngir gën a mën a ñaax Sénégalais yi ñu dugal seen i yoxo ngir ñu mën a réussir pari de l'organisation bu Dakar 2026.
Soda Thiam, ci yoon googule sax comité national olympique bu Sénégal ñoom ne nag dañu daal di kon bokk jubal, maanaam dugal Jeux olympiques yi ci école yi, ngir bu ko daa defee daal ñu mën a waajal bu baax a baax lu ne suñu kanam. Nag nee nañ yëf yi incha Allah dañ ko daal di dugal ci li nga xam te ne daal moo di daara yi ngir gën ko mën a ñoŋal, sama waaj.
Final Coupe du Sénégal ci week-end bi la ñu koy football, samedi sax mu gën a wér. Jàmbaar ak Casa Sport ñoo koy football ca stade Lat Dior bu Kees.
Waaw, ci mbir moom la sax ñaari équipe yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ba tax na ku ci nekk fi mu toll nii nee nga pare nga daal ngir mën a sóobu ci googule jongante. Dañ ci ànd ak soxna Aminata Ba.
Équipe Jàmbaar bu Saly fas yéene génne bépp matuwaay ngir rek daal di jël coupe Sénégal senior. Alioune Touré nekk manager sportif bu Jàmbaar.
Ñun moom 12 mois sur 12 football rek la xale yi di def, football, jàng. Donc lii su ñëwee dolli si dañ koy sante Yàlla, voilà, pour mettre tous dans les bonnes conditions de performance. Donc c'est un match qu'on va prendre comme les autres matchs. Ñi ngi amal entraînement yi parce que Yàlla def na tamit dañoo qualifié coupe CAF. Final dinañu permettre tamit gën a tàggat suñu xale yi, surtout Lat Dior lañ koy joué.
Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Casa Sport daal di jël ñaari yoon bile trophée. Ñoom nag ñuy xamle ni pare nañ rek ngir daal di laale ak académicien yu Saly. Seen njiit Seydou Sani di dikk supporters yi ab spectacle bu neex.
Ñu ngi koy waaj ci bànneex, xale yi kontaan nañu parce que Casa gi ñu dem final depuis 2016. Yàlla may ñu ba ñu egg final. Dañu war a delloo njukkal supporters yi. Ñun Casa, ñun yoreen nañu supporter lu bëri, parce que tey fu ñun woo supporter, muy taw, muy naaj, muy def lan, dañuy ñëw teew. Donc boo amee ñu mel noonu, li ñu leen war a fay rek mooy coupe. Fet la rek may balak ak ñoom, di leen di tooñ, ñu may tooñ tamit. Quel que soit les résultats, jeunesse Sénégal moo gañ.
Nekk guléet ñuy dem final Coupe du Sénégal. Jàmbaar bu Saly di jongante niki samedi bi ak Casa Sport. Fédération sénégalaise bu football daal di jox équipe bu nekk ab chèque bu 5 million ngir wàccaayu bile événement.
Ginnaaw Ligue des champions démb ak bërki démb, waa Ligue Europa ñoom ñooy aye tey.
Waaw, ni ki tey jii jàppale ni jogante yi nag dana bëri, ñu mën see lim bu ci mel ni diggante Lyon ak Brøndby. Match boobu danañ ko daal di door ci bu 16h45 jotee. Noonu itam diggante Real Sociedad ak ñii di waa AS Monaco. Napoli bu Kalidou Koulibaly moom itamit tey jii ci ngoon 16h45 seen digg ak Spartak Moscou lay daal di doon. Geneen jogante ñeel di Olympique bu Marseille, ñoom 19h seen digg ak ñii di waa Galatasaray lay daal di doon. Ñu daal di kon bokk wax itam ci yeneen jongante ba tey ñeel lii di Ligue Europa tey ji ci ngoon 19h, Celtic Glasgow dana tase ak ñii di waa Bayer Leverkusen. Ñi nga xamante ne nag ñoo di waa West Ham United danañ tase ak ñii di waa Rapid bu Vienne. Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal passeport diplomatique yi la Sénégal nee nañu joote jaa ngay yokku ci Jaaji Konté. Ubbil yéenekaay bi. Benn femme bu fekk baax réewum Guinée moo dem dik plainte Jaaji Konté ak keneen ku ñu naan Aïssata Bangoura. Nee na Jaaji Konté ak ndaw si di Aïssata Bangoura dañu ko njublang lu toll ci 15 million. Journal bi nañu moo waral waa BAG di brigade des affaires générales jébbal nañu dossier bi waa groupe de recherche et d'interpellation ngir ñu wër Aïssata Bangoura moomee ñuy wax ba gis ko teg ko loxo. Libération xëy teg loxoom ci coowal passeport diplomatique yi ak yeneen i njuuj njaaj yu ñu xaw mel te am ci réew mi, ba dañuy wax ne bu weesoo waxi trafic passeport diplomatique gi lëmbe réew mi, ñu ci tudd ñaari député yu Benno Bokk Yaakaar ak commerçant bu mag bii di El Hadji Diadji Konté. Ci diggante 2017 ba 2021, takk der yi, rawatina waa section recherche, feeñal nañu yeneen i trafic yu am ci certificat de nationalité yi ak it ci liberté provisoire yi. Ca la ñu gisee benn waay bu ñu doon toppee viol sur mineur ba tëjoon ko kaso, ñu lijjantil ko ba génnee ko ci kaso bi. Ca la ñu gisee beneen waay bu ñu doon tuumal mbiri terrorisme, ñu lijjantil ko ba mu am nationalité Sénégal. Justice sub Sénégal, Les Échos mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu muy dund jamono ji. 5 weer a ngi juge premier cabinet d'instruction amu fi, ndax ndem si Yàlla doyen des juges Samba Sall moo ko newoon. 5 weer ci weer wi ba mu faatoo ak léegi tànn guñu ki ko war a wutu. Juge bu deuxième cabinet bi mooy boole ñaari cabinet yi, waaye bari na ci avocat yoo xam ne li ñu ci gis moo di loolu munta nekk, du matale, te situation bi rëq-rëq yi mu jur yépp ci seen kaw ñoom avocat yi lay teere, ne seeni client may ñu leen jàmm, dañ leen di harceler guddeeg bëccëg. Journal bi bind ne 5 weer a ngi yoo xam ne avocat yi ak ñi caabi féete ginnaaw te seeni dossier aju ci juge bu premier cabinet bi ñoo ngi cib coona. Ñeneen ñuy dundub coona te enquête dina kay xëy leen moo di doomi Sénégal yi faatu bitim réew, ñu war leen a delloo si denc leen ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu coono budul bopp jinne seeni mbokk danañ ko daj ngir mën a jot ci seeni néew. Firndeli enquête nañu moo di basketteuru Sénégal ba woon di Ibrahima Niang mi faatu woon bu yàggul ci Amérique, ba léegi ab néew mën a gut a yegsi ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Élection locale yi ñu jëm janvier 2022, journal bi nee nañu bu dee ñi fara ci opposition bi ñoo ngi leen di gis ci terrain bi ñuy waajal seeni investiture, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom di coalition gi Macky Sall jiite ba léegi kenn xamalugu leen dara, waxaguñu lu leer. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne tey jii ci alxames ji ci lañ war a publier liste électorale yi, suba ci àjjuma ji ñu ubbi contentieux électoral bi. Investiture yu Benno Bokk Yaakaar yi, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne ñi nga xam ne bu yàggul la ñu dem fekki Macky Sall ci ak langam, ñu ci mel ne Abdoulaye Baldé, Aïssata Tall Sall, Talla Sylla ak Moussa Sy, ñoo ñeef ci investiture yi, kenn taneegu la ci fan la ñuy féete, seenu ëllëg dara ci wóoragul. Li wér te wóor, Vox Populi nee nañu moo di képp ku bëgg a bokk ci wotey local yi, moo xam ngay parti politique wala coalition parti ba bokk candidat indépendant, booye boo nga tàmbalee lambu sak na fa ñuqi sa caution yóbbul waa Caisse dépôt et consignation. Yéenekaay bi nañu candidat yi am nañu li ko tàmbalee 1 fan ba 30 fan ci weeru octobre ngir yóbbu seenub chèque. Waa Parti démocratique Sénégal, Source A mi ngi ñuy wax ne lu metti moo leen dal ci élection locale yi ñu dëdmal, ne kenn ci ñoom bokk ci kilifa yu PDS yi di Bara Gaye, maire bu Yeumbeul Sud, dem na ànd ji ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Moom Bara Gaye waxtaan na ba juboo tënk yeewat ak ñoom Ousmane.
Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Sall, retrouvailles yi amaat keroog talaata ca Paris la France ci diggante Khalifa Sall ak Bamba Fall. Journal Le Quotidien xëy na di ko jàngat. La mu ca jànge moo di wax ji gudd gàtt, politique moo leen boolewaat, ndax Bamba Fall yéene moo di jiitewaat mairie bu Médina, Khalifa Sall bëgg-bëggam moo di delluwaat ca mairie bu Ndakaaru. Ñu delluwaat Touba ak xibaar bi ci xët mu njëkk journal La Tribune. Yéenekaay bi nañu ci màggalu ren gi 50 téléphone portable ak ñett la takk deri teg loxo, ci benn tafukat lañu ko jàppee.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Benn waxtu du 1h fegg 35 minute, yeggs nañu ak yéen mbokk yi ci pëjj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Gis-gis la tey ji mbiri politique lañ ci waxtaane ak élection locale yu 2022 yi, jafe-jafe yi nga xam ne parti politique yi, coalition parti amee nañ ko mu jëm ci wàllu investiture. Ana nees koy lijjantee gannaaw bu ñu jàngatee lu koy sooke, muy ñu fare ci nguur gi di ñu fare ci kujje politique gi? Moom la ñuy waxtaan ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Pape Amadou Fall, mooy directeur de publication bu hebdomadaire bi di La Gazette. Pape Amadou Fall, maa ngi lay nuyu.
Mohamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay santit bu baax a baax ci ni ñu nangalee waxtaan wi, joxe sa xalaat. Weneen wàll yu ñu ànd ci ak Mamadou Thior, moom it journaliste la, analyste politique la. Mamadou Thior, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Mohamed, di nuyu ñuy déglu yëpp, di nuyu Pape Amadou Fall.
Jërëjëf. Baal ma ma dooree waxtaan wi ak Pape Amadou Fall. Pape Amadou Fall, gis nañu ne jamono jile ñu baree baree bari ci gars yi yëngu ci wàllu politique, li ñu jàpp moo di ñi fare ci nguur gi, mu di waa Benno Bokk Yaakaar, mouvance présidentielle, ba léegi seenu doxin ban tànk la ñuy teg jëm ci local yi, wàllu investiture dafa fulu. Stratégie la wala ci sa gis-gis maanaam ñàkk xam lu fu ñu war a jëm la? Ak tey bu ñu continuer nii, lan la mën a jur ne ay conséquences?
Maa ngi nuyu seen auditeurs yi, di nuyu it suma rakk, suma xarit Mamadou Thior. Alhamdulilah. Xam nga booy nag ci pexe boo ko teree feeñal, boo sàgganul mën ngaa am mbett.
Comme li ñuy wax, kuy yoddu sa xët.
Jërëjëf. Mën nañ ko tënk ci foofu. Mën nañu jàpp it ne tar na taraay boo nga xam ni li jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy tànn gi, dara leeragul ci bopp ñi nga xam ñoom ñoo ŋànk ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu tànneef gi. Boobu it mën nañ koo xool, waaye dama yaakaar ni ba nu ko sumbee léegi am na ci loo nga xam ni te ña nga xam ne ñoom ñoo war a tànn, am na loo nga xam ni taxaw na ci seen bopp. Gox sàngam, gox sàngam, diw sàngam, diw sàngam, ñii day jàpp naa ne ñoom ñoo war a mën a doon nangam. Waaye loolu boo ko waxee, am na ñoo xam ni ña nga toog ca wetu ña nga xam ne yow ñoom nga joxoñ bëgg la nga xam ni moom ngay joxe, te boo ko teelee feeñal fitna day daal di teel a feeñ. Ñooña kon il faut nga seet nan ngay waxtaanee ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy diisoo ci biir néeg. Waaw, am xëy na loo leen dig wala bokk ñu nangu ñoom ci seen sagos bopp ne ah, comme yaay njiit daal, jox nañ la sunu baat, na nga doxal li nga xam ne moom loo gën, moom moo gënee. Xam nga loolu la ñuy wax discipline de parti. Dafa doon loo xam ne lu mu tumuranke la ci Sénégal, yàgg na. Waaw, bu ñuy wax discipline de parti, dañuy wax ca parti de gauche ñoom lañ koy xoolee, te parti de gauche yi boo leen di xool ci li nga xam ne moom moo jëm ci xew-xew bi, seen doole bariwul ba ñu mën a doon ñoo nga xam ni bu ñu dee soobu ci xëccoo bi dinañ mën a yëkkati seen kàddu ne man am naa 15 million ak yooyu. Loolu sax yaakaar naa ne dinañ ci ñëwee, waaye daal yaakaar naa ne fi mu toll nii waxtaanu biir néeg lëloo moo gën a taxaw ne leneen fi mu toll.
Moo waral tekki ci maa ngi ñëw ak yow. Loolu ci ñi fare ci mouvance bi la. Ma bëggoon a waxtaan ak Mamadou Thior ci ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje politique gi. Mamadou, ñu bëri dañu jàpp ne maanaam jafe-jafe yi mu di problématique bi tey kuñ ko doon séntu ci wàllu investiture yi ci fa ñi fare ci nguur gi la. Am yeneen boroomi xam-xam, gëstu katu politique yu jàpp ne même ñi fare ci kujje politique gi seeni mbir leeragul. Yow amee nga gis-gis boobu?
Waaw, man li ma gëm mooy que ne mbiru investiture yi si ñi fare si nguur gi lay gën a métti. Parce que xam nga ñoom dañu am benn coalition bu mag ñu koy wax Benno Bokk Yaakaar. Coalition boobu sax nee nañ léegi grande majorité présidentielle, am na ñeneen ñu ñox rax fi. Ñooñu ñu nar a am benn liste, benn liste cundum la ñu nar a am.
Alors que opposition bi déjà am nañ seen trois coalitions: coalition Yeewu ñoom askan, Yeewu Askan Wi, Ousmane Sonko, Khalifa ak ñi mu àndal, coalition bu Bougane Gueye Dany ak coalition PDS ak ñi mu àndal. Déjà boo jëlee kaw PDS, si lim bi, daanaka li ñu yor si ay mairie ëpp na 100 si mairie yi fi nekk actuellement, ñu war a soppiwaat seen mandat. Xam nga foofu bu doon PDS dafa dem ci Yeewu Askan bi, déjà mu teg si table bi ne man mairie yi ma yor, ñun la ñuy njëkk a tab, ñun waa PDS. Donc problème day gën a fës foofu. Mais comme PDS dem na wàlli beneen wàllam, pense que foofu waa Yeewu Askan Wi am nañ problème boo xam ne problème bi xaw na gën a oyof waa Benno Bokk Yaakaar, parce que tey mooy que ne gars yi dañ ne Macky Sall la ñuy déglu. Donc moom mooy arbitre. Xam naa ne moom affaire bi du yomb, parce que li nga xam ne mooy moo jar a wax mooy que ne système bu njëkk, man gëm naa ne moo gënoon, parce que système bu njëkk bi ñu soppi, mënoon nga nekk dernier ci liste bi nekk maire. Parce que conseil municipal bi dañuy réunir te fàttali bu ñu fàttali ko Karim Wade, coow loolu amoon na 2009, ñu ne moo nekkoon quatrième sur la liste, donc buñ gagné moom moo mën a nekk maire de Dakar. Donc mais ak réforme bi ñu def, coppite bi, ki nekk tête de liste moom mooy nekk maire. Donc ñëpp te Sénégal presque ñëpp a bëgg a nekk jiitu. Donc képp koo xam ne nekkul tête de liste, pour moom ki jiite parti bi, coalition bi wegu ko. Te loolu mooy indi nag yenn maire yi, gars yi wut seen liste bopp. Te loolu nag faw ñu xaar ko muy ci kuje bi, mais surtout si ñi ñor nguur gi tey, parce que ñu bëri dañu naan affaire bi ñoom rek la war a nekk, du doon keneen.
Très bien. Pape Amadou Fall, am na xewit wu ñu seetlu mu di phénomène ay candidature déclarée, donte Macky Sall nee na nañu toog déglu, maanaam déglu dogal bi coalition bi di jël, mais chaque jour nga dégg benn diiwaan ñu ne tel candidat déclaré na fa boppam. Est-ce que phénomène boobu aussi gënut a jaxase carte gi?
Ah, faaw mu jaxase ko, faaw mu jaxase ko. Xam nga, gor su nekk da ngaa bëgg a defal li nga xam ne moom mooy sab gox. Fi ma juddoo, màgge fa, yaroo fa, tekkee fa, bëgg naa delloo njukkal ña nga xam ni ñoom ñooy waa gox ba. Kon su ma Yàlla may ma am, wala bokk Yàlla may ma, ma yaakaar ne war naa mën a am tur, am naa alal lu mu néew néew déew, am naa daraja wa. Kon bu ma jiitoo, yaakaar naa ni dinaa def loo xam ne lu rëy la. Dinaa jóg taxaw ne mais man damaa bëgg loolu nag. Soo ma ko bëggee aayee ne waaw, da ngay daal di bokk ci ñi nga xam ne dañ naan tekk rek te ne tey. Déedéet, xëccoo yi dina am ci fànn boobu. Am na ñoo xam ne bokkuñu ci ay parti politique, te fii la ñu mën a fësale li nga xam ne moom mooy seen bopp. Bokkuma ci parti, waaye mën naa defal li nga xam ne moom mooy suma gox. Kooku kenn mënu ko téye. Bu amee la nga xam ne moom mooy njëgu def li nga xam ne moom mooy caution, kenn mënu ko téye. Day wuuteeg nag ki nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moom mooy parti ba ne dal leen te tey, moo xam ñu bokk ci opposition bi, moo xam ñu bokk ci li nga xam ne moom mooy majorité bi. Xëccoo bi daal, li nga xam ne moom moo am solo fi mu ne nii, Mamadou, mooy gox goxaan la.
Mais li ma bëgg a wax mooy ndax gënut a jural ay jafe-jafe Macky Sall par exemple, ndax danay toog leen déglu ma, nga dégg ñoo xam ne ci moom la ñu bokk di yëgle seen candidature, ndax phénomène boobu aussi maanaam du gën a jafeel ab liggéeyam?
Mais dina ko jafeel, te daf koo war a jafeel, parce que nag gor bu bëggee wax dëgg fa Yàlla, te amul benn téq-téq boo nga xam ne topp na ko, lan mooy war a ayee mu dem ne damay taxaw jiite li nga xam ne moom mooy sama askan? Loolu nañu seet ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk nguur gi. Damay yeggaale sax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen coalition yi, nan la ñuy gérer lu mel noonu. Da ngay gis mbër moo nga xam ne mat na sëkk ci fànn bépp, waaw, waa gox ba bëgg ko, wan ko ko, di ko manifester bis bu ne, waaw, ñu ne ko da ngay toog déglu. Déedéet, du ma toog déglu, damay wane sama bopp ba ñu xam ne feeñ naa. Ëllëg nag ci biir la nga xam ne moom mooy xëccoo ya, bu fekkee pëccëxoo am na, ma jéem a seet nan lay def bu boobaa. Waaye loolu yàgg, yaakaar naa ne suñu ci.
Très bien, jërëjëf Pape Amadou Fall, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Mamadou Thior. Waaw, ma jeexale ak yow ci waxtaan wi ci bile laaj moo di daanaka li des suñu digganteeg local yi ci date bi ñu wax matatul 5 weer, te ba fi mu nekk nii amaguñu takk bu wér ci investiture yi nan lay demee. Ndax yeexul yëf yi, muy ñi ci fare ci nguur gi di ñu fare ci kujje gi?
Non, yeexul, parce que ñu ngi ci délai yi. Xam nga délai yi moom dafa am app boo xam ne moom la loi bi di maye pour investiture beeg yooyu. Mais li Papa ma doon junj sànq dafa am solo. Xam nga, je pense que Muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko, muy Khalifa Sall, muy Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy jiite coalition yi, li gënoon a yomb ci ñoom mooy ñu def ay primaire. Xam nga primaire mooy ne gox bu nekk ñu xool ñi nga xam ne ñoom ba nam nekk maire mbala président conseil départemental, ku nekk tam sa ndënd. Ñi dëkk sa gox ba xam nañ kan moo man sa morom. Bu ko defee ñoom ñi dëkk sa gox ba tànn mbër bi nga xam ne moom lañ gëm ne moom mooy mbër bi baax ci ñoom. Mais bu dee ñoom ñi jiite coalition yi, parti bi, ñoom ñooy buur di mi, loolu mooy indi coow li, mooy taral mbir mi, te loolu dañ ko war a dépasser. Dafa jot affaire primaire comme ni ñu koy defee ci démocratie yu mag yi, parce que loolu rek mooy doxal parti. Mais bu dee parti yow yaa ko jiite, yaa fay buur di bu mi, moom mooy indi problème bi. Te élection yi nag du yomb, parce que ñoom ñoo soppi loi bi, jëlee ko ne tête de liste bi moom mooy nekk léegi maire. Donc leer na nañ ne ko képp koo xam ne dafa na ma nekk maire te nekkul tête de liste du ko nekk. Te loolu mooy dina gën a jafal mbir mi trop, rawatina nag ci ñi nekk ci nguur gi.
Jërëjëf Mamadou Thior, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci xalaat bi disponible.
Maa ngi lay
Jërëjëf, journaliste analyste politique nga. Gërëm directeur de publication bu hebdomadaire La Gazette di Pape Amadou Fall mi ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, El Hadj Aliou Ba moo ne woon ci machine bi.